Lii yëpp liggéeyu sëriñ bi dong la, li sëriñ bi naaloon ci dëkk bi rek ngir diine ak lislaam rek. Mbàkke, yàlla na suñu borom guddal sa fan, barke borom Touba. Kon sëñ Ibrahima Bey, bisimilah, kaddu gaa ngi noonu. Xam naa su xol tooy na, waaye nii rek lay demee. Kon moom sëñ Ibrahima Bey mi nga xam ni mooy jëruñu daayira bi, ànd ko gone yi nag. Li ma ko waxoon daaw ni ko du yaa fi gën moo tax nga jiitu, waaye sëriñ bi dalaa doyloo. Doyloo gi mooy gis na nga uuf gone yi, yërëm leen, jàppale leen te bëgg leen. Moo tax sëñ Ibrahima da ngay yaatal xol bi rek. Sa xol set na, yaa ngi jooy, waaye nag nañ lay jox micro bi nga nuyu sa gan yi fi nekk. Bisimilah.
Bismillaahi rahmaani rahim. Ñu ngi dellu di nuyu bokk yépp, di sargal ñépp, di ñaanal kilifa diine yi, Yàlla yàggal leen fi te am wér, ba Sëriñ Moustapha li mu naal Yàlla àggale ko ci jàmm ak salaam, ñépp fekke. Ndax kenn wérantewul ne lii rek firnde la, lii day firnde. Te it fu mu fekkan benn yóbbu na ko 100. Damay wax ne billahi wallahi taala, Sëriñ Moustapha, woom yi sukk nañ, xol yi sukk nañ ngir sa jëf. Yàlla na nga fi yàgg te wér. Yàlla fayal ñu Cheikh Abdoul Khafour moom nga xam ne lii lépp mooma. Kon maa ngi dellu di nuyu mbokk yépp ñi nga xam ne ñoo fi teew. Nuyoo bi nag, daayira yi nga xam ne bii ne ñoo fi nekk te Yàlla def ma nekk seen jawriñ di Mbawoor yépp, ñépp maanaam gis ngeen mbir mi ni mu demee, ñu ñëw jàppale nu ci. Mën naa ne ba fi mu ne nii waañ wa pareegul, ndax mbooloo ñoo xam ne ñoo wuy si te Yàlla dong tax ak lu baax te ñu bokk ci mbir mi. Ñi nga xaye bii ne ñoom lañu war a nuyu di autorité yépp, dama koy bàyyi xasen, dama koy gàttal. Tafa Mbay moom itam ñi ngi koy sant di ko gërëm comme ci teewaayam ni mu rafete. Li ci des yépp nag damay bàyyi ki nga xaye kii ne mooy maire, moom mooy dalal ñëpp, mu eggale ko. Man kon ci daayira yi ak mbokku taalibe yi nga xaye bii ne ñoo teewoon te Yàlla tax ak sëñ bi rek, ñooñu laay sant gërëm leen, xam ne gis nañ seen yéene ak seen jëf. Waaye ñi ngi ñaan comme ni ñu ko defee woon rek, te at mu nekk day ñëw day yokku. Képp koo xaye kii ne loo fi ñëwoon wut ko fi te sàkk ko fi rek, Yàlla na ko Yàlla def ci yow. Ku fi indi woon feebar, Yàlla na ko Yàlla faj. Ku fi indi ñàkk, Yàlla na ko Yàlla dindi. Ñun ñëpp def suñu xol yi, Yàlla def ci naataange te ànd comme ni ko sëñ bi waxe. Nit mënuñoo def dara te danoo ànd. Nan boole suñu xol yi ànd liggéeyal Sëriñ Tuubaa te Yàlla tax, muy liggéeyal suñu bopp. Bu nu àndee suñu xol yi ànd, luñ bëgg daan ko am. Bu nu àndul dañuy sonn rek, di dëkk ci sonn te duñ am dara. Kon nañ leen yaatal xol yi, rafetal xol yi, ànd yéeneente te xam ne Mbawar yëpp benn lañ. Comme niñ ko limee léegi rek, commune rurale yi, comme ni ma ko waxee woon daaw, ñëpp benn lañ. Ndax maa ngi fii, waaye mbéy ge man fa laa cosaanoo, te mbéy maa nga ca ceeb. Am na ñuy cosaanoo mbéy. Commune yi noonu la duggantee, commune yëpp benn lañ. Kon ñoom ci seen bopp man ni nañ booloo ni taalibe yi boolee, képp koo xaye kii ne ndimbal la te Yàlla dong tax ngir suñ gox bi suqaliku, kenn ku nekk jàpp ci na nga ci war a jàppee. Ndaxte faluwuma rek taxul nga mën a liggéey sa gox. Gox ba nekk nag ña fa dëkk ñoo koy defar, ku ñëw jàppale leen ca. Waaye man li may faral di wax mooy diw nanu jàppale, nañ jàppale diw. Déedéet, nanuy jàppale suñu bopp. Jàppale suñu bopp mooy nun lanu war nu nekk ca, ku ñëw jàppale nu. Ku fi nekk ku nekk da nga xam ne nun mii ay liggéeykat lañ, ay jàmbaar lañ. Buñ booloo kenn du nu yab. Ay gor lañu, nangoo liggéey, nangoo sonn. Kon képp koo xaye kii ne teew nga fii, ñu ngi lay gërëm di la sant. Man nag sama xol moo tooy tey ba li ma mën a wax sax, wax dëgg Yàlla mënu ma ko wax fi ne fatt laa def. Waaye maa ngi koy gàttal ci loolu te xam ne lu ci dëng rek ci man la, waaye dama yéene woon tey lépp baax, lépp leer, waaye tey sama xol moo tooy ba li ma bëgg wax mënu ma ko wax. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di wax ne sëñ Moustapha Mbacke yàlla na fi yàgg. Sëriñ Bass mii nga xaye moo doon jàngal xale yi itam yàlla na fi yàgg. Man lii ñu naal nii yàlla na ko Yàlla eggale, ndax lii ku ko gis xam ne macha Allah. Démb sët yi fi lañ fanaan, loolu rek doyoon na. Mën naa ko wax ne bii ku fanaan loolu rek doyoon na. Lépp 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 baax na. Kon ñi ngi ñaan rek lépp Yàlla na Yàlla sotti lépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Dañuy jël kaddu gi joxaat ko koo xam ne fa tabarakallahu dee su ko présenté ci gox bii, muy Serigne Assane Seck, maire de Bandeñ, nga xam ne fa tabarakallahu digganteem ak Serigne Moustapha altine ak talaata la bis doxo ci. Assane Seck, noo gisee yëf yi?
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Wa sallallahu alayhi wa sallam. Mbooloo mi, ñu ubbee kàddu yooyu muslu ci seytaane, julli ci yont Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant sunu boroom tabaraka wa taala, di wax sëñ Sidi Maxtaar Yàlla na fi yàgg te wér, àggale lépp li nga xam ne sumb na ko. Di nuyu di ziar sëñ Moussa mi fi jóge léegi, di nuyu di ziar sëñ Moustapha, sunu sëriñ, di sunu dalal xel, di sunu kiirlaay, di sunu mbalaan, di sunu lépp. Ginnaaw loolu, préfet, maa ngi lay nuyu ak délégation bi nga àndal, ràññee ci le commandant de la gendarmerie, ràññee ci commandant sapeur pompier, xanaa sax xëy na moom bii mooy génnam bu jëkk, ak le maire de la commune de Guéoul, le premier adjoint Abdourahmane Diop, di nuyu itam sa adjoint Ndiour ak ñépp ñi ngeen àndal. Di nuyu le maire som mag Jam Yodi ak délégation bi mu àndal yépp. Di nuyu Ndias Wade, teewal fii le maire de Diokoul, Cheikh Sadibou Diack. Di nuyu suma xarit, suma mbokk Moustapha Mbaye, sama mag Ibrahima Ndiaye, Ibrahima Sall notable, sama mag El Hadji Ndiaye, ñoom ñëpp àndoon ci délégation préfet bi. Foog naa ne fàttewuma kenn. Di am mbégte jël kàddu ci bis bu mel nii, ndax xam naa li Ablaye Mbaye di nettale, man duma ni mën a nettale, waaye daal lu ma fàttewul, nekk naa xale bu tuuti, jàngeeguma école, bis bu mel nii daan am, som papa takk fasam, ma topp ci ginnaawam ba mu agsi, bu tekkee ma jël gafaka ga, nekk ak fas wa, dem ci ànd ak xale yi wëndeelu ba nelaw fekk ma fa, ba xëy suba ñu ànd dem ñibbi. Kon bis bi mën naa ne ci samay at, nattee samay atu bopp rek, yàgg na. Kii nga xam ne nag mooy sëñ Moustapha yore bis bii, dafa sas ñun waa Mbawor ñëpp, ndax dafa yemul ci tegtal ñu yoon, yemul ci won ñu yoon, yemul ci teg ñu ci yoon, dafa jëf ñu gis, ñu ñépp gis, xam ne kii kat bu sañoon Mbawor nag day dekki ba faaw. Ndax ku gis lii nga xam ne def na ko fi ci liggéey, jëmmal ko fi, daara ji, jumaa ji, dalukaay yi, yooyu yépp ci borom xel, te ñu ñépp ay borom xel lañu, ci tegtal rek lañu ne war nañu nag ñun dong ñoo mën a taxawu Mbawor. Loolu nag awma ci sikki sàkka. Kon profito ci kàddu googu di nuyu waa Mbawor yépp, dale ko ci waa Caari ñi nga xam ne ñoo daloo gan ñi tey. Di nuyu suma mag, suma xarit Ahmed Dia itam, le maire de Thiep, délégation ñëw na. Bi may ñëw nag, avant may ñëw ci nga xam ne moo soxal te sëñ bi wax ko, ñi jël kàddu ñëpp wax ko, muy maanaam yoon bi ak courant bi ak ndox, Ak lépp loo xam ne dafa war a woyofal dunduk doomu aadama. Ma wax ne ànd naa ak délégation boo xam ne, macha Allah, mais mën nañ ci ràññee sama premier adjoint Sidi Dieye, sama deuxième adjoint Ousmane Ndiaye, Ismaïla Sall, président commission communication information, Mbène Diop, présidente adjoint groupement des femmes, Habib Sall, président commission sport, Arona Ka, président commission culture. Ànd ak itam sumay mag Malay Ba, Ablaye Ndak, Dey Fall, Mamadou Seck Doudou, chef de village, Kulem Dioum, waaye ak Sini Loum, fekk fi Ibrahima Bey, moom mu taxawee ñaari taxawaay, ndax moom itam conseiller la, nekk itam président commission finance. Sama soxna itam Ndey Jéey mi ngi fi, ak sama goro bi toog di Pape Jéey, ak ñépp daal ñi nga xam ne ànd nañu pour mën a ñëw gën a kaweel bis bi. Tuuti nañ ci sax na, waaye yéene rek la ñu bëgg a wax sëriñ bi fu mu toll ci suñu yéene, fi mu toll ci moom. Yoon wi nag, wax naa ko léegi, ñi ci war a wax ñépp wax nañ ci, ñi ci war a bind ñépp bind nañ ci, ñi ci war a rapport ñépp rapport nañ ci. Maa ngi wax léegi préfet naan ko xam naa sax jot na ko, waaye fàttali li doon lettre bi nga xam ne ministre bi yor wàllu yoon wi bind na ko ARD Louga, muy Agence régionale de développement, ne ko yoonu Bandeñ na bokk ci programme 2016. Loolu lettre bi man mi yor naa ci copie bi. Waaye nag loolu lépp bu tegoo, ñaan la ñu gën a yaakaar sëñ bi, ngeen gën ñu ñaanal Yàlla yombal ko, ndax bind mbir ci programme ñépp xam nañ ko, waaye diggante ba fañ koy bind ak fañ koy jëmmale mën naa abub diir. Te nit ñi fi mu nekk nii nag bëgg nañ dem bi ak ñëw yomb. Sëñ bi, délégation bi mu àndal, li muy daj ci yoon wi donc jar na tax buñ ko déggee man cee taxaw. Waaye li ma ci rafet njort nag mooy président Macky Sall, nga xam ne ñépp gis nañu taxawaay bi nga xam ne moom la taxaw léegi ci kër diine yi. Kër diine goo dem, taxaw na ci taxawaay bu mat sëkk. Lépp loo xam ne fekkoon nañ ko fa ñu commencé ko te yeggul, mu yeggale ko. Fu dara amul woon, mu door fa. Kon ñoom itam sëñ bi nañu ñaanal mu àggale yooyu yépp. Et ci yooyu itam sunu yoon wii bokk ci kudduy jëkk yi. Loolu daal waxoon naa Ablaye Mbaye nag moo ko gën a jottali beneen jataay, ndax comme Yàlla dogal na fi muy teew yëpp teewuma fa. Sëñ Jiili mii, wax naa ko ko, nee naa ko sëñ bi yow itam, comme yow itam fi ngay teew yëpp teewuñu fa, te foofa teew man faa teewal Mbawar nag, ndax moom ak sëñ bi benn lañu. Kon yaakaar na ne loolu yëpp bu àndee ak ñaan yi, incha Allah yoon bi dana ñëw. Ndax dama jàpp ne lu doon coono nag, sëñ Touba sonnoon na ko nag ba pare, waaye sët ñi nag waratuñoo jàkkoonte yeneen coono yi nag. Loolu daal mooy yaakaar ji nga xam ne am nañ ko ba tax ñu ne déwén incha Allah yoon wi dana ñëw. Yoon bi dana ñëw, courant bi dana ñëw, ndox mi itam incha Allah dañu ko gën a tasaare. May faral di wax rek, nañu muñ, gën a nekk benn, gën a yéeneente jàmm, gën a yaatal xol yi, ndax lu jëkk rek bëgg a ñëw yomb. Kon daal, ci bañ a gën a guddal, ginnaaw bi ma delloo di nuyu mbooloo mi yépp, di yeesalaat nuyu ak ziar sëñ Moussa mi fi jóge, di delloo nuyu ak ziar sëñ Moustapha ak sëñ Xaadim ak njabootam yépp ñi nga xam ne ñoom teewe nañu bis bi, taxaw ci taxawaay bi ñu fi taxawee. Conseil municipal Bandeñ yépp, ku ma tudd ku ma tuddul, magu Mbawoor yépp, imam yi, chef de village yi, ñoom ñépp ma leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay bi nga xam ne nemmeeku naa ko, wax dëgg Yàlla, bi nga xam ne ñëw naa fi ba léegi. Di leen ñaan ñoom ñépp fu ñu nekk, fu ñu taxaw, ñoom chef de village yi, ñu xam ne man lañ fa taxawal. Jàmm ji nga xam ne moom laay woote, ñoom maa ngi leen di ñaan ñu jiitul ma si.
Bu benn saxaar jóg, lu nar a jóg nañ ci taxaw.
Jërëjëf.
Indi ba ma am lu ma jot li ba pare waxal annoncé na préfet.
Jërëjëf monsieur le maire, sa kàddu yi rafet na, tegu na ci yoon, waaye yaakaar nañu li ñu fi dégg it suñu xel dal na, ndax ñun waa Mbawar dey dégg nañu li Serigne Moustapha Mbacké imam wax sànq ni boo demee na nga ni président de la république bis bu defaree Mbawar lépp jag, léppam dana jag. Loolu la wax sànq ci biir, nee na bis bu defaree Mbawar ba lépp jag, président léppam dana jag. Kon loolu dénk ko bu baax, mu dénk la ko yow ak Ablaye Mbaye Peex, comme yéen da ngeen jote ci moom. Kon loolu dénkaan na Serigne Moustapha imam la. Kon monsieur le préfet danañ ci dikk moom tam, monsieur Mamadou Diouf jox ko kàddu gi, waaye balay booba Cheikh Baba gisee am lum ci leeral, ñu dooree jël micro bi jox ko monsieur le préfet. Cheikh Baba, bismillah.
Waaw, dafa am rek délégation yu fi teew, muy presse bi, diggante télévision yi, waa RTS ñi ngi fi, waa Lamp Fall ñi ngi fi, waa Académie Minam it ñi ngi fi. Bu dee rajo yi Léona FM a ngi fi, nga xam ne ci tund wi la nekk moom. Waa Góorgóorlu FM ñi ngi fi, waa Ndar FM ñi ngi fi, waa Jant bi FM it ñi ngi fi. Ñu ni nag ki nga xamee ne kii moom mooy préfet, mi ngi ànd ak CDD bi yëpp, muy moom Mamadou Diouf mi ngi fi, ànd ak adjoint am di Souleymane Ndiour. Assane Seck it mi doon wax léegi te di maire Bandeñ it bokk ci délégation bi. Abdourahmane Diop it di adjoint maire Ngumba Ngewul, moom it mi ngi fi. Commandant Kadjili Diédhiou di chef de brigade bu Kébémer mi ngi fi. Adjudant chef Diaw di commandant sapeur pompier it mi ngi fi. Jaaja Ndiaye adjoint maire Thiep it mi ngi fi. Waaye ñu waxoon leen léegi it na maître Madické Niang fonk gu mu fonk sëriñ bi ak doom gi mu ko doomoo moo sabab mu bëggoon a ñëwal boppam, waaye magam la yebal ak délégation bu mat sëkk, muy Jéeri Ñang, mi ngi fii ci mbooloo mi teew. Ci wàll ak sëriñ bi, sëñ bi daf maa xamal ne gannaaw kër sëñ Abdul Xafoor gin wax léegi, muy sëñ Cheikh moom sëñ Abdul Xafoor ak sëñ Basiru moom sëñ Abdul Xafoor, sëñ Xaadim ak seen rek, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Sëñ Jiili moom sëñ Chouaïbou mi ngi fi. Sëñ Jiili Lappe min doon wax léegi moom it mi ngi fi, dafa xam ne ci kër gi la bokk. Waaye kii di sëñ Basiru it moom sëñ Isma moom Mamor Jaara it mi ngi ci jataay bi. Alaaji Ñang it ñu xam taxawaayam ca Mbàkke Xewar, moom it mi ngi ci jataay bi. Sëñ Cheikh Touré it bu Ndulo, sëñ Cheikh Touré Ndulo moom it mi ngi ci jataay bi. Ak waa kër sëñ Massamba Diop Sam yépp nag, loolu moom dañ koo séq ñoom ñëpp a ñëw. Kii di sëñ Cheikh Ale Ndaw moom it mi ngi fi, xam nañ digganteem ak ki nga xamante ne kii mooy Cheikh Ablaye Dieye. Sëriñ Babacar Kanji moom it mi ngi fi. Cheikh Modou Dieng moom sëñ Abdou Khafour it mi ngi fi. Loolu daal lañ waxoon na nan ko leeral ba kenn ku ci nekk xam ko. Sëriñ bi nee na sëriñ Ibrahima Ñang bu daaru moom it mi ngi fi. Sëñ Ibrahima Ñang di xam nañ ko ci sëriñ bi, xam nañ fi muy taxawee moom it. Xalifa Batla bi mu ne Baye Amar Bey moom it ñëw na fi, te bu dikkee moom Mbawar yëpp a ngi fi. Kon nag Mbawar nag moom kenn desut, sëriñ moom nee na Mbawar yëpp a ngi fi. Waa Gànjool kenn desut, waa Ndakaaru kenn desut, waa Loxu Joxo, waa Thiès, waa Ndakaaru, daayira Rijaal bi, waa Asaabul Jannati, waa daayira Ahlul Qadim, amul fenn foo xamante fi daayira Maam Jaara nekku fa te ñëwuñu teew fi. Cheikh yi kër gi it kenn desut. Cheikh Modou Cissé moomu xam nañu taxawaayam, Cheikh Modou Fall Bey xam nañu ko, Cheikh Adama Fall moom it gis nañu taxawaayam. Loolu nag mooy wane ne ce cheikh bu nekk mi ngi fi teew, te loolu it lu sëriñ Abdul Xafoor def na. Cheikh Moulay Diop it mi ngi fi. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp bu jaxaw seen ña ca bitim réew it kenn desut, ndax Cheikh Mbacke mu nga xam mooy seen jawriñ, fu fa daayira nekk jawriñ ja lay seen jëf, jëf nañu ko. Kàbb mbeng ak ku mu mën a doon xam nañ digganteem ak sëñ Abdou Khafour, fa la daan wàcc. Ñi doon jàng alxuraan jiit, sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant. Lii lépp it dañ koo bëgg a gaaw wax rek ngir bu préfet waxee ba pare rek, sëriñ bi day ñaan kenn ku ci nekk delluwaat ci itte yi ba guddi nag ñu dellusiwaat ci bâche bi. La ñuy waxtaanee ci sëñ Abdou Khafour dana ngeen ko dégg. La nga xamante ne Moustapha Seck bu Cees it moom la fas yéenee fanaane guddi gi ak mbooleem nag ku fi nekk nag tey jàng xasida. Loolu daal la sëriñ bi waxoon. Sëñ Jiili miit sëriñ bi nee na mi ngi koy sant ndax xam na ne ñoo bokk bàyyi rakkama, ñoo bokk kër gi, waaye nag Yàlla dafa dogal tey foofee nga xam it dafa nekk di chef de cabinet ba, Yàlla dogal na tey jiit moo ko fi yebal. La Macky def lépp it, président Macky Sall lam def it ci moom la ko jaarale ba mu yegg si fii. Moom it nee na mi ngi koy sant di ko gërëm. Sëñ Jiili moom sëñ Cheikh moom sëñ Abdou Latif moom Maam Mor Diarra, jërë ngi jëf. Njaboot ak sëñ Abdou Khafour gu jigéen gi it kenn desut, ñoom ñëpp ñëw nañu. Soxna Xadeek soxna Ayda ak ñoom ñëpp ñëw nañu teew fi. Jërë ngeen jëf. Kon nag léegi ñu jox monsieur le préfet mi nga xamante ne mii ci découpage administratif bi li fi nekk moom moo ko yilif. Kon nag moo fi teewal mbooleem lu bokk nag ci gouvernement bi, moo fi teewal président de la République, le premier ministre, moo fi teewal it le ministre de l'Intérieur, le gouverneur de la région. Loolu nag doy na sëkk. Kon nag monsieur le préfet, sëriñ bi nee na la bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Sëriñ bi sëñ Moustapha Mbacké imam, ñu ngi lay ziyaar di la ndokkeel ci bés buy am mbégte lool ñëw ci sa keppaar gi, bokk ak yow bés bi nga xam ne bés bu màgg la, ñu jagleel ko sunu kilifa gu tedd ga, yal na Yàlla yokk leeram te taaf ñu ci barkeem, muy sëñ Abdou Khafor Mbacké. Ñu ngi lay ziar di sàkku ci yow nga jagleel sunu nuyoo képp ki nga xam ne bokk na ci njabootu sëñ Abdou Khafor Mbacké, képp ki nga xam ne kilifa diine la teew fii ci tànt bi, képp kuy taalibe, waaye tamit képp kuy soppe, képp kuy jullit, képp kuy am di jàmm te ñëw fii fekkee ci bés bi. Sëñ Moustapha, ni ma ko waxee rek, mbégte lañ am ñëw fii ci turu président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, sa wëllëre. Man ak délégation bi ma àndal, foog naa ne sëñ gisee lim na leen léegi, ñu ràññee ci sama adjoint Souleymane Ndiour, Assane Seck bi nga xam ne foog naa ne kenn du ko présenté ci kër gi, muy maire de Bandeng, ak ay adjoint ak délégation bu takku bokk ci conseil municipal bi. Premier adjoint au maire bu Géewul représenté fii Khalifa Dia, le ministre conseiller, muy Abdourahmane Diop. Waaye tamit sa rak, sa xarit, xam ne dañoo ñëw fekk ko fii mu joindre ci délégation bi, muy sëñ Jili Mbàkke, ñëwal fii muy chef de cabinet bu ministre délégué Moustapha Diop, teewal ko fi, waaye aussi ñëw ci ab ak yoon indi àlla yónnee yóbbante son excellence monsieur le président de la République. Donc sëñ Jili, ñu ngi lay ziar ci ñaari tànk yooyu. Waaye tamit commandant brigade bu Kébémer, gendarmerie bu Kébémer, ñu gën koo xam ci Kajali Jeeju, adjudant chef Diaw bi nga xam ne moom moo jiite ñépp ñi nga yor ñi nekk sapeur pompier yi. Foog naa ne ren gis nañ seen taxawaay fii, loolu mooy wane ne lu bees la. Sëñ bi, nga ñaanal leen, ñëw nañ dal Kébémer. Gàmmo gi foog bokk na ci gàmmo yu njëkk yi ñu gën a ko génn. Nga ñaanal adjudant chef ak élément yépp, ëllëg déwén incha Allah ñu gën a bëri, incha Allah ñëw gën a taxaw taxawul. Waaye tamit ànd ak adjoint au maire bu Ceeb, représenté fii le maire Mohamed Dia, muy Jaaji Ndiaye.
Ak Ndiassé Wade bi nga xam ne mooy représenté le maire de Diokoul Diawrigne. Sëñ bi, dañoo ñëw ci turu président de la République, waaye tamit ci turi premier ministre am, ci turi le ministre de l'Intérieur, sa wëllëre Abdoulaye Daouda Diallo, ci turu gouverneur, ñëw sàkku si ñaan, sàkku si ñaan, ndax xam nañ, sëriñ bi, sa taxawaay ci yooni murit, ca taxawaay ci yooni lislaam, ci lislaam, sa taxawaay ci daara yi. Lii firndeel na ko léegi, tout tànk bii nga xam ne def na fi loo xam ne am na mag yoo xam ne dégg naa léegi ci ginnaaw ku jigéen ci ginnaaw kuy wax ne li nga mën mënuma ko. Yàlla na yàgg Mbàkke. Foog di sàkku ñaan nga ñaanal président de la République, nal yi nga xam ne nal na ko, Yàlla def mu antoog jàmm pour njëriñi askan bi. Ñu gën cee ràññee nag li ñuy wax plan Sénégal émergent, mais également le programme d'urgence de développement communautaire bii nga xam ne su sottee ak jàmm, yoon bi ñuy jàmbat, courant bii ñuy jàmbat, su neexee kii may, incha Allah, foog naa ne loolu dina féetoo suñu ginnaaw. Te loolu du ñu diggee, mais le maire ni mu ko waxee, effectivement am na lettre bu génn. Sëñ bi, sëñ Moustapha, ñu ngi ñaan nga gën a ñaan. Lettre bi doyul, nañ gën a ñaan yëf yi gën a gaaw. Te loolu am nañ ci yaakaar ci sa barke maam, ci sa barke waajur, waaye yow tamit ci sa barke. Ndax suñu waxee sëñ Moustapha Mbacké, da ngay wax imam. Soo waxee imam, da ngay xalaat yiw ba. Soo waxee imam, da ngay xalaat taxawaayam. Te loolu firndeel na ko, ndax nal yi mu nal fii ci Mbawoor, at boo ñëwee gis ne day gën a yokku. Ñëw nañ fi daaw, ñëw fi daaw daaw jéeg, ñëw fi ren. Foog naa ne liñ gis ren, xel dal na, monsieur le maire. Yàlla na yokku, Yàlla na taxawaay bi yokku. Ñu ñaan la nga ñaanal Sénégal tamit, Yàlla def fi tawféex, Yàlla def fi naataange, Yàlla def fi jàmm ju sax dakk. Ndax kat sëñ bi, dégg naa léegi sëñ bi gisee di wax ne kat jamono ji léegi dafa yëngatu, adduna bi dafa lëmbe. Am na loo xam ne mi ngi lëmbe adduna bi, muy wàllum terrorisme, amaanaam ay nit ñu réer di mbubboo l'islam di faagaagal ay doomu aadama. Ñu ñaan la, sëñ bi, ci sa barke nga ñaan Sénégal, loolu ñu feqal ñu ko Sénégal ji. Nga ñaan tamit fépp fi nga xam ne Yàlla sunu Borom def na ko fa, mu saafaral ko. Ndax kat su ko saafarale, parce que mi ngi ci sunu sous-région bi, bu ñu ñaan ne yegseegul fii rek, na ñu téye sunu loxo ne ñu ngi lay ñaan nga ñaan ba nga xam ne fépp fi ma am, Yàlla dina ko fenq, jeexal ko fa nu mu gën a ci anam yu mu gën a rafetee. Ndax kat sëriñ bi, ñun l'islam bi ñuy def Sénégal, l'islam nii lañ xam, l'islam bu sell, l'islam bu niñ koy defee ak nu anam yu mu gën a mucc ayib, defee ko ni ko mag yi xàlloon yoon bi diggalee ñi ak ñi nga xam ne ñoo ko jëloon ci loxo mag yi comme yéen di ko wéyale, l'islam boobu lañ xam. Kon ñu ngi ñaan Yàlla sunu Borom, sëñ bi, nga ñaan ba nga xam ne jàmm ñooju na fi sax dakk. Ñu ngi lay ñaanal donc, sëñ bi, yow tamit Yàlla yàggal la fi, Yàlla yàggal taxawaay bi, Yàlla yàggal wër bi, ba nga xam ne lii at boo ñëwee, ñaanoon nañ ko daaw, Yàlla may ñu ko, ñaanoon nañ yaaw daaw, Yàlla may ñu ñu fekkee ko te tal ko, Yàlla may ñu ko ren. Ñu ñaan Yàlla sunu Borom nga fekkewaat ko ak déwén te tal ko te nga jiite ñu. Te lépp li nga xam ne nal nga ko fi, muy jumaa ji, muy daara ji, muy tool yi, ndax xam naa ci dara, Yàlla sunu Borom def mu nekk loo xam ne day gën di barke rek, te am nañ ci yaakaar. Dëkk bi daal, li ñuy wax Mbawoor ak arrondissement Ndande, département Kébémer, waxoon naa ko daaw, dañ lay tiitaroo, parce que fa ana kan moo sanc kan moo nekk Mbawoor di fa gindi doomu aadama yi, ñu ne sëñ Moustapha Mbacké la imam, kooku dal na xel te ñëpp a koy rafetlu. Sëñ bi, loolu laa amoon ci ay kaddu.
Di ñaan Yàlla sunu Borom ñu teewaat ko déwén ak jàmm ak fekkee ko te tal ko te nga yàgg jiite njaboot bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf monsieur Mamadou Diouf. Kaddu yi arab yi nee nañu xayru kalaam ma qalla wa dalla, gàtt na waaye ay njariñ rek moo ci ne, te ku la dégg ni ngay waxee xam ne da nga am cofeel ci Serigne Moustapha. Yàlla na suñu Borom guddal sa fan ba li nga bëgg liggéeyal sëriñ bi, bëgg koo liggéeyal tund bi, suñu Borom mottali ko. Waaye ci noonee Sëriñ Aliou Ndaw, sëñ Mbay Kanji dañuy kenn ci Sëriñ Moustapha, ña nga nee toog ci kaw. Sëñ Aliou Ndaw, buñ ko nee sëñ Aliou Ndaw, Cheikh Ablaye Dieye moo ko bàyyeeg li mu yor lépp mu ci liggéey sëñ Touba ci réew mi ak ci bitim réew, ànd ak xaritam léppam sëñ Mat Jeng ak sëñ Mbay Kanji. Waaye alaaj jëm yoo di ba ñu ni bëggoon naa teewe yëf yi, waaye dafa demaat geneen gàmmu. Alaaj Mbàkke Diop ak sëñ Mour Kor Diop ñoom ñoo ko jotali. Kon bu ngeen ñëwee mel na ni ñëw na. Kon mu mel ni itam wax dëgg Yàlla soxna Ayda Mbàkke mee toog na ko ñëpp ñaanal mu yàgg fi te wér. Mook soxna Xadi nee nan ma léegi neel Sëriñ Moustapha ñoo ngi koy ñaanal bu baax mu yàgg fi te wér, ndax ñun ñi ay rakkam tee nanu, yërëm nanu, jàppale nanu. Waaye ñun ñii taalibe yi it sañ nañ koo wax ak soppe yi. Ana soppe yi Sëriñ Moustapha yi? Ku fetta su Yàlla nga gudd fan. Sëriñ Moustapha ñëpp ko bëgg, ñëpp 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 ñëpp. Ndax lan? Ak mbaaxam. Sëñ Maas Mbay, sëñ Moustapha ni mel kenn ku ne mën na koo seere. Koo jox micro bi mën naa wax ci moom. Wax ci moom dafa yomb, ndax lan? Jikkoom way naka laa xuliq la azim lay doxee. Sëñ Moustapha uuf na ñëpp, yërëm na ñëpp. Bu ngeen sàgganee nag ñun taalibe yi, soppe yi nangu sëñ Moustapha, soppe yi Mbawar yi, Gànjool ak Ndar yi, ni ni mel sëñ Moustapha yéeme na. Ana soppe yi? Ana soppe yi? Maa la wax loolu de, ñooñu noonu de. Ku ci xewle, loo ci xewle, sëñ Moustapha imam ñëw teew, muy soppe, muy dëkkandoo, muy ànd jàmm, muy ñëpp ñëpp ñëpp.
Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yépp ci turu Serigne Moustapha Mbacke mii fi teew, di sant, di wane mbégteem it ci kàddu yi nga xamante ne kii préfet yëkkati na ko fi léegi, muy wax ne moom day bu yebaloon adjoint doy na sëkk. Assane mii it su fa teewoon moom dong it xam na ne teewal na leen fi yéen ñëpp. Waaye bi nga jógee ànd ak CDD bi yëpp, xam na ne asakay sa yéene nga wane ci bés bii. Kon kàddu yi nga yëkkati nangu na ko, gëm na ko, ndax ni muy doonee dëgg ci yow jógee cib xol, noonu la ko déggee moom it ci noppam, mu dugg ci ab xolam. Muy ñaan nag sekam asaka ji nga def nii la nga yéene, kon mi ngi lay ñaanal Yàlla suñu Borom mottali la ko ba ëllëg ki nga bëgg mu ñëw teew si, mu ñëw teew si fi. Ndax nag wax nga léegi li président di def ci këri diine yi, te fii wax naa leen na day dëkkab cosaan, ndax sëñ Abdul Xafoor moom ci jëmmi boppam 1943 la fi ñëw, 1944 la njëkk a def gàmmu gi. Kon mel na ne 71 ans ngi nii ñu di ko taxawal. Waaye ku xool bés bi ni mu mel tey, war na ñoo xam ne sëñ Abdul Xafoor lim fi bàyyi moom mat na sëkk. Ku bëgg nag soo ci jàppee dana la yóbbu. Mu ne 1944 buñ ko xoolee day mel ne mooy un an avant la fin de la Deuxième Guerre mondiale. Suñ ko nattee it mel na ne 4 ans avant l'existence de l'État d'Israël la. Te bu na Israël nag mel na ne ñu ngi bëgg a dugg nag ci diine. Mu ne kon loolu ngeen di xalaat, loolu ngeen bëgg, jàpp leen na day waxtu wi moo xat, ndax julli gi nga xamante ni ki war nañ koo julli. Waaye kon su dugguloon ak loolu dana jóg wax leen rañaan mi nga xamante ni moom la yonent sallallahu alayhi wasallam rañaane woon, jógee ko Makka dem Baytul Maqdis.
Keroog ba mu fa demee ca Jérusalem, fekk fa yonent yépp mu jiite leen, Yàlla suñu Borom moo ko woo, mu dem fekk ko, ganale ko nganale googee mu ganale ba mu ne cëpp ñëw wàcc ñëw julli julli gii muy julli timis gi. Loolu lay wax ne bañ lislaam jam ko moo tax, waaye na ngeen xam ne lii ngeen def day gis na ko, yëg na ko, ndax président de la République li ko war su ko bés bi bettee wala mu yéex caa jotit, nee na sëñ Jiili mii day lépp lu ko ci waroon moom def na ko, jottale na ko ba président jot na ci ba la mu waroon a def def na ko. Nee na kon Jiili na nga xam ne day foofee nga nekk ambassadeur nga fa, waaye nag da lay wax ne doo ambassadeur ëpp maanaam ñu ne murit yi rek, waaye ambassadeur ëpp l'islam nga fay doon, ndax dafa gis na magam ji bi mu toog ak léegi sëñ Sidil Muxtaar loolu rek ci lay dox, boole l'islam mu doon benn. Te loolu nee na mooy tax yow préfet loolee ngeen ni ragal ba di ko fi ñaanlu, loolu rek moo leen ci mën a dimbali. Ndax terrorisme bu fekkente ne bi am na, dafa fekk ne jullit yi ci seen bopp nañ war a àndee rek dañ koo àndul, te buñ sukkandikoo ci alxuraan xam ne jullit yépp dañoo war a jàppoo doon benn, su boobaa kenn du ci mën a dugg bay ruur ñag bi dugg ci ba di ci dugal wala di ci boole loo xam ne da caa bokkul. Mu ne nag kon li fi maamam ji bàyyi woon, ñu baax ñi fi nekkoon ñëpp bàyyi ko fi, buñ sukkandikoo ci loolu kenn duñu mënal dara. Kon nag na xel yi dal, waaye nag nan fabaat suñ bopp rek, delloowaat suñu borom, di ko jaamu, di liggéey tey tedd ngir li nga xamante ne lii teraanga ju ñu Yàlla jox ñun ñu doomu aadama yi. Mu ne nag sëñ Jiili da ci yemul foofu, ndax dafee teewalit sëñ Moustapha Diop mi nga xamante ne bii moom la nekk chef de cabinet. Kon Xaadim Diop, loolu mooy wane ne moom mii day ñett tànk dal dinay taxaw. Loolu nag kon mu ne moom bu dee sa mag ngeen bokk Mamor Diarra, mënut lu dul ñaanal la kat ba Yàlla suñu borom dimbale la, kàttanal la ba fa nga bëgg a yegg nga yegg fa. Waaye it yamu ca, ndax kii di honorable député, di adjoint wala di vice-président Assemblée nationale, di Serigne Moustapha Cissé Lo, nee na dañoo bokk kër gi. Kii di sëñ Moussa jógee fi léegi ñu seq ko, mu boole leen, mu amoon nag yéene dikkal boppam, ndax moom dafa wax na lam seq ak sëñ Abdul Xafoor war naa mën a tax lu ñuy def ci moom mu teew ca, ba ci ñaar rakkay Ndar yi wax na ko. Waaye nag lii nga xam ne tey moom la seq ak sëriñ bi muy seen bunt ci diiney lislaam, ndax wasila dafa am lu mu doon ci dund ak doomu aadama. Kon ba tey moom it di sëñ Jili moomu xam na ne it matale na loolu lépp. Kon nag sëñ Jili, sëriñ bi nee na mi ngi lay sant di ko seedal nag mbokkam yépp. Fa nga nekk daal nekkaluloo fa sa bopp, da nga faa nekk ngir askan wi, te it lépp li la war yaa ngi ca te yaa ngi koy def. Sëriñ bi nag mu ne yow préfet, lim lay bëgg a xamal mooy moom day la mu waxoon sànq ci kanam sëriñ bi rek la lay waxaat. Li nga xam ne daal moom mooy itteem, liy soxlaam mooy li njaboot gi soxla rek. Li njaboot gi soxla nag xam na ne fii dama waxoon sànq ne am réew la moo xamante ni liggéey dundee ak seen ñaq képp la ñu yaakaar. Dañuy sàmm, dañuy bay, dañuy napp. La ca war nag wax nga ko, ñoom li nga xamante ne li mën nañ ko danañ leen ñaanal. Waaye nag suñ leen ñaanalee ba noppit, yéen it li leen war na ngeen fabaat lépp delloowaat ko ci biir askan wi. Loolu dana tax jàmm am fi, nit ñi it àndandoo doon benn, ndax lii fi am lépp ñuy wax ñàkk ànd rek ko indi. Kon nag nee na parti politique yi fi nekk yépp, sëriñ bi nee na mi ngi leen di dénku nañu xam ne sekam defar réew mi rek leen yëkkati, xiiroo ak ŋaayoo ak waxante wax ju ñaaw da koo jarul. Nañuy muñalante te jëm Yàlla ji tax, nañuy suturalante ci jëm Yàlla ji tax, te xam ne politique jógul pour teqale aw askan, waaye dafa jóg ngir boole leen. Loolu it nee na woon nan ko ci boole. Su ko defee nag ki nga xamante ne kii it mooy ñim ànd ak di taalibe yi, muy mbawar mbawar yi, sëriñ bi nee na kenn desut. Li ko tàmbalee ci mag ñi, amul màggat mu góor, amul màggat mu jigéen, ba ci ndaw yi, nee na ñépp jóg nañu, lan daan def def nañ ko. Seen bés yi nga xamante ni moom la sëriñ bi daan def, muy nag yi di diw gi daan indeek lu mu mën a doon, indi nañu lépp ba lépp nee na gàññ, lépp jot na ci. Dëkk yépp nag la wax, yi wër tund wi yépp, la ko tàmbalee ca Ndar ak waa Gànjool, gis nañu it ni ñu taxawee ndax kenn desut. Waaye nag ñi nga xamante ne tey la Yàlla dogal bés bi ñu defee ko fii ci Caari Mbawor, dëkk yi wër tund wi yépp ñoom ñépp ñëw nañ fi. Loolu daal la waxoon na leen ko wax. Mu ne nag xelam dal na, xolam sedd na, te it nii ngeen àndeek moom umpalewul ne fa ngeen tegoon way juram foofa ngeen koy xool.
Te it defal ngeen ko loo xamante ni ay na bu ñeme woon dana wax ne sax deful leen ko sëriñ bi. Kon yàlla na Yàlla yokk xéewal yi, ndax nee na ak xéewal rek mat a ñaan. Yàlla def jàmm ci réew mi ba lépp li nga xamante ni bëgg nañ ko ñu def ko. Waaye loolu lépp nag nee na mi ngi tëjee nag ci Assane mii, ndax Assane dafa bokk ak moom réew mi. Bi mu ñëwee fii lam ko waxoon def na lépp. Tax na wu ci bés bi muy màggal ak Tuuba, di Poroxaan, di caari Mbawor gi, di Póotu, di Ndar, lépp lu ko war nee na Assane def na ko. Loolu nag man mat naa ci seede, ndax ñun ñii ci sëriñ bi rek la ñu xamee, ci la ñu jàppee, te li ko war ci sëriñ bi mi ngi koy def ci ñun, te ñun doonuñu ci dara. Mu ni nag kon nañu xam ne lenn rek ci war kenn ku ci nekk. Nee na la Sëriñ Touba waxoon rek, bakkan boo gis daal muy dox di dem, jàmm rek la bëgg ak njariñ. Segam nag Assane nag bi mu jógee dimbale réew mi rek ko yëkkati woon, fabul boppam teg ci seen kaw. Loolu nag kon ñu nit waa réew mi war nañ koo ràññee te xam ko, ak képp koo xam ne ki nag mel nga ne moom nag te am yéene jooju. Nee na it mi ngi sant maître Madické Niang, ndax jéeree ngi nii toog, Madické yéene ji nga xamante ni moom la amoon it mooy ñëw teew fi, ñaari rakkaay Ndar yi nun la ci doxee. Kon nag moom it mi ngi koy sant di ko gërëm, ak mbooleem ku nekk ci réew mi, ku dikk ak ku dikkut, ña ci bitim réew ak ñëpp. Mu bëgg nag kon segam waxtu julli jot na, ñun ñëpp ñu delluwaat nag dem ca jàkka ja, mu ñu tàllal suñuy loxo, mu ñaanal ñu ba liñ ci bëgg lépp ñu am ko ci barke Borom Tuubaa. Nee na it kii di Ibba Bey nga xam ne moo jiite gone Mbawar Mbawar yépp ci daayira bi, li leen war lépp def nañ ko, teeru nañu gan yi, dalal nañ leen, toppatoo nañu leen ba lépp mat na. Loolu it nee na mi ngi ko ci sant bu baax a baax a baax, waaye nag di leen soññ yéen it te di leen ñaax. Kuy dox ku nekk su bëggee dox na seet kay dox mu jóg ànd ak moom, te Ibba mii mi ngi dox. Loolu daa woon na naa leen ko wax, waaye nag Mbàkke suñ waxantee nag dëgg, loolu lépp yow a, loolu lépp nag yow a, ndax li fi sëñ Abdul Xafour bayoon lépp ñoŋal nga ko. Kër gi tey boo gisee ni nga ko yeesalee, béréb bi nga xam ne fa la daan jaamoo Yàlla ni nga ko defaree, waaye teewul nag da ngaa jóg nag walbatiku nag yow dem fàkk fële ngir bëgg rek mu gën a yaatu. Kon ñi fi nekkoon te daan dalal it nag waa ay ganam, nee na it mi ngi leen di sant di leen gërëm, ñoom Cheikh Fall ak ñëpp bàyyiwul kenn. Nee na it mbooleem koo xamante ne kii da ngaa bokk ci Mbawar te jógee fi, moo xam nag ci waa këram la, moo xamit nag fu bokk ci feneen la, ndax xaadir yeeg tijaan yeeg ñëpp a yem ci Sëriñ Abdul Xafour, te moom loolu rek lay dox. Waaye nag dafa wax loolu nag, man sama xel nag am ci lu mu dem. Baay Faal yi gis nañ ni ñuy doxee, ñoom ñëpp ñëw nañu. Seex yi fi ñëw it kenn desut, soppi it kenn desut. Waaye nag lii may bëgg a wax, at ci gannaaw wala ñaari at wala ñetti at ci gannaaw, jàmbaar dafee taxawoon am wax yu mu fi waxoon, muy sëñ As Soxna. Waxoon fi faban boppam dénk ko Sëriñ Moustapha, Yàlla dimbale ñuy ba léew lépp mat na. Keroog bi mu fi jógee it sëñ Moustapha ñëw na taxawu ko taxawu ko mat sëkk. Mi ngi sant nag njaboot gi yëpp, tey ñaanit Yàlla suñu borom yërëm. Waa kër sëñ Mbay Saar yi nin daan ñëwee, nee na ñoom ñëpp ñëw nañu, kenn desul. Alaaji Njaga Mbuub ak ñoom ñëpp, ñoom waa Alaaji Njaga mu forbot. Kon nag ñu tàllal loxo yi, sëriñ bi ñaan.
Waaye toog nag ngay tàllal te wax amiin.
Tàllal leen te wax amiin.
Te ngeen toog ba sëñ bi génn, ngeen di doog a jóg.
Ñaan amiin a koy nangu. Mbàkke murid yi bëgg na la xewal de.
Nee na waa Ndar yi tamit ñëw nañ, yebal nañ ñoom Sëriñ Maxaali, ñëpp ñëw nañ. Ñoom Sëriñ Maxaali Jeng, ñoom ñëpp ñu ngi doon ñoom ñoo fi ñëwal waa Ndar yëpp.
Ak soxna Aram Lukaar.
Ak soxna Aram Lukaar.
Nangu leen ñaan.
Waaye tool tàllal te wax amiin.
Amin, amin, wax leen amin.
Ñaan day amiin a koy nangu.
من شر ما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيم وينصرك الله نصرا عزيزا.
آمين.
وينصرك الله نصرا وينصرك الله طويل لنا عمرنا، صحح لنا بدنا، وهب لنا رشدا.
Parce que li ngeen bëgg rek.
طويل لنا عمرنا، سهل لنا بدنا، وهب لنا رشدا.
Yàlla Yàlla nangu ñaan.
اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
Milliards yeeg yëpp rek.
Yàlla na Yàlla may jàmm, yàlla na Yàlla may xéewal, yàlla na Yàlla may wér, yàlla na Yàlla may wér ak wér, jaay nabi.
Amiin.